Fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel lamb ji jeex si kàttan suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax def lu neex lu amateur yi bëgg.
Bu dul ama neex bu Lamine bàyyi mën a xel.
Barki salaate faate damay dem jixaate lu ma am jël.
Baba Diaw borom Cam Production ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Falaye Balde. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Bëggee seetaan combat bi, sa carte ngay jël, sa carte bancaire, nga dem ci seen affiche.
Ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Ndurabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayuma.
Mamadou Lamine.
Thiat.
Dëgg naa la génn.
Thiat borom Maroc.
Lépp jàmm non.
Maa ngi ziar.
Maay borom Yoff.
Waaw, yaay borom Yoff ak Maroc.
Non, Maroc du ma fa dara, Yoff Yoff laa moom.
Da daf mel ni Maroc fay na la de.
Non, Maroc fayul dara.
Grand marabu jiri seen.
Ay leex rek la ma jox, mooy loolu.
Ay leex, waaw, dafa mel ni adversaire bi loolu la wax nag.
Daa amul doole quoi.
Naka mbaa yaa ngi jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Naka wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi si kaw.
Yaa ngi ci kaw.
Ñu ngi wàcc bu baax.
Lamb ji ñëw na de.
Waaw, ñëw na.
Un mois moo ci des.
Un mois 4 jours moo des.
Ah waaw, noonu la demee.
Koy jàpp de.
Ah. Incha Allah noonu la, yaa ngi ci wàccaay bi daal bu baax.
Yooyu saa yi moom pare na moom.
Aci ñu dugg ci dëkk bi.
Oui, c'est normal.
Comme niñ koy defee rek saa su ne, waxtaan ak waa dëkk bi.
Ça dépend.
Dem fële, nu mu tuddati, Mame Ndiare.
Mame Ndiare, waaw, dëkk ba dëkk bu
Mame Ndiare namm naa ko trop. Janvier lañ fi gëjoon ne man ak yow.
Si waaw, ñëwoon na fi combat Bulldozer bi.
Thiat, dama gis ambiance bi bari fii Yoff, dafa mel ni sa gars yi dañu yàkkamti combat bi.
Non, Yoff moom wax dëgg yàlla moom gars yi dañ ma gëm te yàlla tax quoi. Ci defet laa jógee, mais mu ngi mel ne si victoire laa jógee.
Waaw, parce que dama gis ambiance bi dafa bari nii, comme si yow semaine bi ngay bëre.
Ñu ngi waaj
combat bi des na un mois, loolu dafa ma jaaxal.
Ñu ngi waaj pour le Tey saa dina ne oui, sama boy ñoo nekk nii.
Sa gars yaa ngi nii ah. Sa boy. Ay lébu lañu.
Gars yi Ñi laa gëm de, ñi laay topp.
Alal lébu. Mbaa yéen a ngi jàmm?
Baye Fall bi.
Namm naa leen.
Yo.
Lii la bu tàggee. Ku la dóor nga daanu, ko dóor mu daanu.
Bii la may jox après bi laa daara ñax jar incha Allah.
Yii bi non bi xajul sa loxo.
Bi laa daara ñax.
Mbër. Seen waa jaa ngi nii de. Nu ngeen ko gisee? Demoon na voyage yi, ñibbisi na, nu ngeen ko gisee? Changement am na wala?
Waaw, changement am na bu baax.
Ah.
Lu koy wax dara tamit, ñun noo ngi si ginnaawam rek. Yokk doole. Instant bi moom am nañ doole. Te ñun tamit am nañu mboole, ñun ñëpp noo ngi si ginnaawam. Kon instant bi yàlla nañ si dem, yàlla may nu ndam lu sedd guy. Ndax daa am lu nekk suñu kanam.
Incha Allah.
Instant bi wax ju bare waruñu ko, waaw, mooy loolu.
Noonu la demee nag.
Booy nee nañ da nga leen a yoreel bor de.
Dama leen koy fay incha Allah ba wis leen sax si kàttanu Yàlla.
Le 14 janvier.
Dama leen di fay ba wis leen incha Allah.
Waa léegi Ah.
Jëriñu moom na pare rek xaar na. Ñaq a jëriñ nanu xaar te xam ne
Non, ñaq moom pare na moom. Léegi jaar ñu dem dugg ci géej gi.
Waaw, incha Allah.
Ah, dugg ci biir dëkk bi. Waxtaan ak quelques personnes. Bu ko defee ñu dem île ba. Noonu lay demee saa su ne ci luttetv.com. Rendez-vous bi le 14 janvier la. Ah, ñu nekk yéen du jeex. Te day neex saa su nekk. Ànd ci ak ETDR Events.
Waaw ber jaar naa leen de. Lépp jàmm.
Salaamaaleykum. Usine jën baa ngi, usine jën la wala usine glace? Usine jën, ma foogoon ci géej lay ne, ci biir géej.
Non.
Gars yi bi ne dañuy glacé jën yi quoi.
Bii day glacé, day jaay jën.
Xaaral ma xool maire ba xam ñu ngi ci combat bi. Xaaral ma laaj maire ba xam ñu ngi ci combat bi. Thiat. Maire, na nga def?
Sant yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yéen a ngi waajal combat Thiat bi.
Ah waaw, bañ a waaj, ñu ngi koy waaj kañ.
Loo mën a wax ci Thiat?
Ah, lu ma mën a wax ci Thiat bari na, xanaa kenn damay cof rek. Waa Thiat moom sama rakk ju baax la, yaayam ak sama yaayee ànd benn lañ, benn xarit boobu la am sax. Waaw, muy rakk ju baax, rakk ju xam boppam, bu nekk si ñëpp si jàmm, ñaan di ñaan yàlla rek ndam yu baree bari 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 bari, loolu rek lañ koy ñaanal. Waaw.
Sa xel dal na ci Thiat?
Waaw, loolu dafa jar a laaj.
Ah.
Dal na bu yàgg sax.
Dal na bu yàgg la wax.
Waaw.
Maire yaa ngi daw de, lu ngeen di daw? Thiat, Thiat, xanaa Thiat moom mën ngeen a wax ci moom. Ah maire yaay booy kaay, Loo dégg? Loo yoo xam loo dégg? Ah, loo dégg? Lan nga dégg? Lan nga dégg? Lan la dégg?
Déggul dara.
Yow yaa dégg olof?
Déedéet, man dégguma olof.
Caat la lan lay laaj, loo xam ci caat?
Caat.
Caatu Yoff mi waajal.
Ah, caat de suñu rakk la moom, rakk ju baax. Te dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu jublu rek Yàlla defal ko jàmm. Yàlla may ko ndam si li combat bi mu jublu. Waaw.
Yow mën a dëkkal.
Neex naa dëkkal moom, duggul si dara. Mu ngi nekk ak ñi si jàmm salaam. Bëgg xale yi, fonk xale yi, jox ñëpp respect ak cër.
Caat bu daanee nu ngeen koy dundee?
Ah, mbégte la. Loolu moom mbégte la moom. Dañ koy dundee bànneex. Waa, kontaan si, macha Allah.
Su daanoo nag nu ngeen def?
Ah, ñu féete ko rek te xam ne daan ko am combat ak ñàkk combat ñooyam. Àddina moom c'est la vie moom.
Looy wax adversaire am?
Ah, xanaa Yàlla defal ko jàmm ak salaam rek bay bisu combat ba rek. Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaw, sa ñu dund ko daal ak mbégte moom, incha Allah.
Borom restaurant caat fii lay ndekkee. Am na fi wàll kaay. Ndam caat mbër, man xamul tax mbër bëgg ndam nga ne mbër nga ne caat.
Ah, dina fi lekkee ndambe de. Te caat man rakkaam laa. Wax dëgg Yàlla, xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am dignité nag. Barke Sëñ Touba, am yitte. Wax dëgg Yàlla, te dina mérito na lu ne. Ndax yaayam xaar na ko fi. Yaayam ak sama yaay ñooy ànd depuis boobu jiitu na suñu judd. Mais day rafetal. Keroog ba mu jógee Maroc ba mu ne cëpp suñu kër la jëkkee. Lépp lu mu bëgg si combat bi yàlla na ko Yàlla defal. Lépp lu mu si séentu rek yàlla na ko Yàlla defal.
Caat daal ku baax la.
Xale bu yaru la, xale bu am teggin, xale bu am dignité, xale bu am yëg-yëg. Te dari ndaw nag, su ko waa Yoff jàppalee rek dina dem.
Caat moom booy bu baax la, booy bu baax a baax a baax. Ni mu fi nekkee ñun moom jàmm rek la, te respecté ñëpp nag. Moo tax ñun ñu ngi kaa ñaanal ndam quoi. Te xamaana bu gañee fii Yoff, ñun ñëpp la gañeel. Kon nag yàlla na ko Yàlla defal ndam lu leer te wóor, te mu nekk li gën ci moom.
Caat bu amee victoire nu ngeen koy dundee?
Dañ koy féete, dañ koy féete fii yëpp, dañ koy féete, waaw.
Bu bëree ñàkk?
Bu bëree ñàkk tamit ñu xam ne Yàlla dogal loolu, waaw.
Le 14 nu ngeen koy waajal?
Feet bu rëy, waaj bu rëy lañ koy waajal, bu rëy a rëy sax, waaw, ñaanal ko ndam nag, waaw.
Nu ngeen wax adversaire?
Ah?
Adversaire.
Adversaire am, buñ ko jekkoo dóor ko, duma ko daan ko lañ ko xalaat. Ñun de loolu mooy suñu xalaat, duma ko daan ko, waaw, andi ndam li fii, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Caat moom li ñu xam ci moom bari na. Fii la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo. Amul ku mu joxul cër. Waaw, daf ko bañ ba buy wax ak mag ñëpp day sëgg, du siggi xool nit. Dañ koy ñaanal Yàlla ndëg ndam lu sedd guy ci moom. Fi moo xam fi mu jëm, ah, yàlla na ko Yàlla jàppale si lépp lu mu yóotu moom, yàlla na ko jot si, incha Allah, waaw.
Maa ngi koy laaj forme bi, forme bi, waaw, loolu jar naa laaj. Taxit bëre le 14, forme la laaj. Waaw, forme la koy laaj.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Yàlla gën a doon champion téeméeri junni yoon, xam nga. Affaire moom gëm-gëm la rek, xam nga.
Da lay baax, yow bul jaaxle, incha Allah lépp dina baax.
Roi des arènes bi nii.
Eh, nice ah. Yàlla baax na. Yow bul jaaxle, incha Allah lépp dina baax. Waaye.
Sa waay mi ngi lay chargé, ah, nee na ko forme bi la lay laaj.
Si waaw, gisoo.
Boo voyagé ñëw nag, dafa mel ni nit ñi forme lañu gën a xool ci yow.
Waaw, xooluñu ba xam indi nga doole wala forme la ñuy xool quoi. Ñoom xooluñu ba xam yaram bi nga indi baax na wala déet.
Waaw waaw.
Essentiel moom neewul rek.
Neewi la dañu bëgg nga neewi.
Bëgg nga neewi quoi, te làmb du loolu.
Ndax yow bi nga demee foofu proposé nañ la ay affaire comme ni ko ñenn ñi di defee seen première voyage yi, jël ay affaire am xaw am biir lex yi génn, proposé nañ la yu mel noonu?
Dama bi ma ñëwee, franchement parler, coach bi nee na ma fii am nay piqûre.
Yii.
Bu dëgg Yàlla am nay lépp. Ma ne ko man soxla mooy piqûre quoi.
Caat piqûre moom bu ci dugg.
Non si, moo tax dugguma ci Lamb day jeex quoi.
Piqûre daa baax. Lamb day jeex, da nga am war a am sa wér gi yaram.
Si waaw. Loolu moom moo ëpp importance quoi.
Am doole.
Kat.
Waaw, nuyu sa gaay, sa gaay yaa ngi nii. Salaamaaleykum.
Siyaar naa la.
Ah, écurie bi kon.
Ñu ngi nii.
Écurie Yoff Mbooloo la tudd, Yoff Mbooloo.
Ñoom jàmmalaay, ñu Assane Samba, yéen ñoo ko sujja.
Ñoo ko créé.
Ah, ñëwee Assane Samba nga le.
Waaw.
Copain Mbaye xoole.
Assane Samba, ancien gloire. Ancien gloire. Ay Boubacar. Ci sëriñ njëkk yi Yoff Mbooloo la woon, kon xam nga ne yàgg yàgg ngeen.
Yàgg na si, yàgg na.
Noonu la waaw, mais waa Yoff ñu ngi wax ci yow lu rafet de, Thiat.
Si waaw, noonu la, xam nga adduna moom boo fi nekkee foog nga jéem a rafetal quoi. Parce que mënoo amal ñëpp jàmm. Mais li ëpp solo mooy ñi ñëpp si dëkk bi amal ak ñoom jàmm quoi.
Dëgg la.
Mënoo am jàmm fépp.
Dëgg la.
Mënul nekk quoi.
Dëgg la.
Mais Yàlla mu ngi dimbali.
Cerno Mbay Si laay sa maam, Xëri Mbay Si laay sa maam, Mata Si la xëri yi joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxa sos yaa moom la du naan sa yaay.
Gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxa sos yaa moom la du naan sa yaay.
Amadu Asan Ndoy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Si laay sa maam, Cerno Mbay Si laay sa maam, Xëri Mbay Si laay sa maam, Mata Si la xëri yi joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxa sos yaa moom la du naan sa yaay.
Gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxa sos yaa moom la du naan sa yaay.
Amadu Asan Ndoy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Si laay sa maam, Cerno Mbay Si laay sa maam, Xëri Mbay Si laay sa maam, Mata Si la xëri yi joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxa sos yaa moom la du naan sa yaay.
Gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Ak jëfaar am sa bi ngi leen de jàmm wala jaay naa ja. Salaamaaleykum.
Amadu Asan Ndoy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Si laay sa maam, Cerno Mbay Si laay sa maam.
Cool waaw. Waaw naa taal liggéey. Naa ja jàmm. Ana paa bi daa doon bett si ana mu non paa bi daa doon bett si waaw.
Kontaan nañu waaye defaraatal tànk yi de.
Waaw, yow bul jaaxle, incha Allah.
Seetlu naa la, seetlu ay say match yu jot a jàll.
Waaw.
Yëpp foofu rek laa doon xalaat.
Waaw, incha Allah.
Ba biñ la daane bi passé, man xam naa foofu lañ la jaar.
Waaw, tànk yi lañ jaar moom. Waaw, incha Allah.
Li mu gën a dëgër bu ko kenn jege rek nga def ni ngay def.
Waaw, incha Allah, dinaa def loolu si kàttanu Yàlla.
Yàlla yokk.
Amiin, dina baax incha Allah, dina baax incha Allah. Ataaya su waay Aba laa doon bett si gain. Aba am na chance de. Daa am géej.
Ma ne kontaan nañ trop. Waaw, parce que yow sunu mbër tukki na, mu ñëwee xool nañ état de forme bi, c'est normal. Kontaan nañ ci trop, mais ñun dañ bëgg pression fo combat ci gala bi la ñuy dugg. Dañuy am mbër gala bi, mais dañuy ñaan buñ génnee ci gala bi, ñu ngi ñaan combat bu mag la ñuy ñaan ñun. Combat bu mag lañ bëgg. Waaw, parce que ñun waa Yoff dañ bëgg a jóg te amuñu benn mbër bu dul Mbay. Mbay lañ fi yaakaar ñun. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Waaw, li ñu bëgg suñu xol ñoo ko xam. Champion Yoff lañ bëgg, sa si yow lañ ko yaakaar. Te Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, Yàlla baax na incha Allah. Yàlla baax. An la mu ñëwagul. Salaamaaleykum. Saa ngeen def? Waaw. Salaamaaleykum. Bëgg naa leen de. Waaw maman. Yéen si jàmm bu baax kay. Waaw. Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi nii rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax kay. Waaw, ñu ngi si Yàlla bu baax. Waaw. Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla na nga raw say maam.
Dina baax incha Allah. Yàlla baax na.
Amadou Assane Ndoye sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Si laay sa maam, Cerno Mbay Si laay sa maam, Xëri Mbay Si laay sa maam, Mata Si la xëri yi joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax.
Saa yaa ngi daw de. Ça va mu jàmm. Ça va maman. Ça va. Allez ba. Salaamaaleykum. Ça va bon. Maa ngi ça va. Ça va bien. Waaw Bar.
Naka def?
Sant bu baax kay.
Gay gay gay.
Ça va bien.
Yéen a ngi si.
Waaw, ñu ngi si kay, waaw.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin waay, amiin, amiin.
Loolu góorgóorlu rek.
Waaw, incha Allah rabbi, waaw.
Góorgóorlu gi moo la. Mag ñi xamee ne ñu ñoo lay mag. Jox ñu leen ñu moom rek.
Waaw.
Jox ñu leen ñu moom, ñu ñaanal la. Ñaan gi rek am solo.
Incha Allah.
Yal na Yàlla doon leen a jàppale ba baax.
Amiin, amiin.
Li leen fi jublu, yàlla na ko si Yàlla defal.
Amiin, dina baax incha Allah.
Tubaab bi ñun ñëpp noo ko bokk.
Waaw, Yàlla.
Yoff gépp. Moo tax noo ngi ñaan kéemtalaay kattan. Yal na Yàlla defal yëpp.
Amiin, dina baax incha Allah.
Yàlla defal yëpp.
Dina baax, Yàlla baax na. Yàlla baax na. Incha Allah, Yàlla baax na.
Aji aram danga doon baax.
Aji aram doy naan yaayam yaa baax.
Topp yow yaa ñu génn.
Dëgg la kay.
Góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Incha Allah dina baax, dina baax incha Allah.
Bul fàtte ne Yoff yëpp ñu ngi sa ginnaaw fi mu nekk, yow rek lañ fi dese. Bon, Yàlla baax na, dinañ ci jàpp bu baax.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na.
Barke démb bi ngaa ñëw, gis nga ñun ñëpp génn nañ ñëw toog si tali bi liggéey ak yow. Góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, dina baax.
Yow moom lu baax rek ngay am incha Jërëjëf.
Allah. Yàlla baax na.
Amadou Assane Ndoye sa baay, Binta Silla mooy sa maam, Amad Bata Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri joo, waaw waaw waaw. Aji aram danga doon lu baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baax a sos yaa moom la nu naan sa yaay.
Yee gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baax a sos yaa moom la nu naan sa yaay.
Amadou Assane Ndoye sa baay, Binta Silla mooy sa maam, Amad Bata Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri joo, waaw waaw waaw. Aji aram danga doon lu baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baax a sos yaa moom la nu naan sa yaay.
Yee gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baax a sos yaa moom la nu naan sa yaay.
Amadou Assane Ndoye sa baay, Binta Silla mooy sa maam, Amad Bata Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri joo, waaw waaw waaw. Aji aram danga doon lu baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax, ku doon lu baax baax a sos yaa moom la nu naan sa yaay.
Yee gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere, yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku amateurs yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Fii nag léegi ñu miin ko moomoo, ndax bi mooy deuxième fois ñu fi ñëw fekk fi Thiatou Yoff, ñëw war a waxtaan ak moom ci combat bi muy waajal le 14 janvier digganteem ak ñaq jariñu. Ngeen gis ñaq jariñu fi nga xamante ne wax na ko engagement yi muy jël ci combat bi, fasul yéene may dara adversaire am. Adversaire am nag demoon benn voyage wuti doole. Ñu am occasion tey pour waxtaan ak moom ci combat boobu, waaye waxtaan ak moom tuuti ci voyage bi. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokku amateur yi.
Lamine, waaw, maa lay fay, waaw, di la nuyu yaa sa caméraman ak gaañ bi, xam nga, di nuyu waa Yoff bu baax fi ñu fekk ne ñu ngi nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax a baax, xam nga, sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu fépp boo xamante ne suñu mbokk fa suñu famille rek, xam nga, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu képp ku may bégg rek, maa ngi leen nuyu, xam nga, di defaale vidéo di masawu waale waa Yoff, parce que bi ma ñëwee sonal naa leen trop, xam nga, ñu génnoon ñëpp paa yeex yëpp, maa ngi leen di masawu coono, xam nga, di leen jégalu si dérangement bi, xam ne bëgg Yoff avancé rek moo taxoon ñu dem wuti doole pour ñëwaat pour yëngal dëkk bi, mais ñu leen siy jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi leen ci jégalu, lan nga leen di jégalu? Dérangement bi, ambiance dafa bari fii wala lan?
Parce que keroog ambiance dafa bëri quoi.
Jour bi nga ñëw.
Te am na ñoo xamante ne Yàlla mën na def ñu ne sa forme, ñii xaw a malade, ñii malade, te ñun duñ si xam dara.
Waaw.
Comprendre Mën na leen sonal te ñu bàyyi ñu ci xel. Moo tax ñu leen di jégalu ci côté boobu. Parce que booy bëri woon na trop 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 trop. Booy bëri woon na trop trop trop, xam nga. Mbooloo mi bëri na trop, loolu moo tax quoi.
Loolu am na solo. Doomu dëkk bi moo doon ñibbisi rek, ah, di bégal xale yi, génération. Xam naa loolu moo ko waral loolu rek, waa dëkk bi dinañ comprendre loolu. Mais Thiat, voyage bi lan moo tax nga taamu ci Maroc?
Waaw, parce que Yàlla dafa def sunu doole Maroc la tolloogum. Maroc ñu dem Maroc quoi. Pour dire vrai, Maroc bëgguñu woon Maroc, bëgguñu woon feneen fu dul Maroc quoi. Mais Maroc moo suñu doole tolloo, ñu dem Maroc.
Lan nga fa gis bu nga fa demee loo amul fii?
Non, Maroc mooy Sénégal rek. Parce que différence bi mooy temps de récupération bi nga bi am foofu amul fii. Mais li ngay liggéey di daj coono foofu, moom ngay liggéey bi di ko daj. Comprendre? Li am fële moo am fii, mais récupérer yi ñoo bokkul.
Da nga doon liggéey ak sa expérience bopp wala bi nga demee foofu?
Non.
Teg nañ la ci ay loxo coach?
Si, bi ma demee foofu man ma kenn tegu ma si ay loxo, maa ñëw fekk coach bi gën a baax salle bi, ma ñëw fekk xaalis mu may entraîné.
Nan nga xam ne moo gën a baax ci salle bi wala lañ la ko wax?
Parce que bi ma ñëwee dama laajte ku fi supérieur quoi, ku fi man quoi. Ñu wax ma ko, ma dem fay ko xaalis, mu entraînement am 2 mois mooy loolu.
Mu entraîné la 2 mois. Entraînement yi nan la doon demee foofu? Musculation la?
Loolu ngay def, parce que bi ma ñëwee rek dañu ma dama tegal ay sart quoi. Bu dee da nga bëgg am masse bu bëri, bu dee da nga bëgg a piqûre, da ngay piqûre pour sa tànk yi ngande wala sa yaram bi nga yor biceps yu ngande quoi. Ma ne ko yëpp bëgguma ko. Li ma bëgg mooy lépp lu ma am maa ko moomul sama bopp. Lu may liggéey, lépp lu ma liggéey rek, bu ko gars yi gisul, mën naa xam ne man liggéey naa. Loolu moo ëpp importance parce que làmb day jeex, carrière mbër yàggul.
Lan moo tax mu waxoon loolu? Da nga ko wax wan sport bi ngay def, wan ko wala moom dafa xam làmb?
Non, xamul làmb. Bi mu ñëwee dama ko wax sport bi may def, jox ko samay combat mu seetaan ko, xam nga. Pare mënuma yow nan nga bëgg a mel temps temps. Ma ne ko man naa liggéey am forme, loolu laa bëgg.
Bi mu la testé, wax na la sa doole mun na egg, mun na dépasser fii?
Si, waaw.
Testé nañ la ci côté cardio beeg yooyu
Loolu moo bi mu ñëwee dañu ma yow 2 mois mënoo si am dara, mais bu ma la yoroon ay mois ay mois, Sénégal kenn du la fa ëpp. Loolu moo wax. Parce que nee na ma 2 mois dafa gàtt quoi, pour nga am si forme du yomb. Loolu moo wax quoi.
Dafa mel loolu kon looy denc la pour beneen yoon boo amee temps dem foofu.
Non, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla koy moom. Incha Allah moom daaw ma dem salle newuloon sama bopp bi, mais léegi moom sama carrière dama koy boole ak salle, incha Allah rabbi.
Lu tax? Parce que dañ la wax musculation mooy may doole wala?
Non, maywul doole sax, mais dafa bokk si mbër. Dafa bokk si mbër quoi, parce que di nga dem foofu di nga jàkkonteel yoo xamante ni foog nga musculation. Parce que géej gi rek bëgg nañ ko trop, mais mënu laa may bu gaaw quoi. Waaw.
Ok, lu ko waral nag mooy combat bi ngay waajal le 14, sa diggante ak ñaq jariñu. Ñaq jariñu da nga jógee ci défaite, moom mu jógee ci défaite. Fa mel ni loolu dina bokk ci li mettre combat bi, wala yow sa défaite bëriwaale woo?
Non, man dëgg Yàlla sama défaite fàtte naa ko quoi, parce que mënuma wax a wax a wax ba Yàlla joxaat ma victoire ci combat boobu. Kon défaite bi fàtte naa ko. Instant li sama kanam laay xool quoi.
Mais jóge ci défaite di jubaat ci beneen combat, loolu du def pression ci yow?
Non, Yàlla xam na def ma pression. Xam nga du ma def pression. Bi mu ñëwee lu ma war a def dama koy def. Du ma xaar ne amoon naa défaite, parce que nit ki da ngay def li nga war a def, le reste nga bàyyi ci loxo Yàlla. Man noonu laay def. Bu mu ñëwee mu waree dóor damay dóor, mu waree xeex damay xeex. Su ma waree am ndam nag, Yàlla damay jox ndam. Su ma ko warul am, Yàlla du ma ko jox. Loolu moo tax.
Thiatou Yoff, nit ñi dañuy wax mën na xeex, mën na bëre, mais sa adversaire nee na mu yow mënoo xeex. Weddi na sax mën a xeex moom en tant que mbër.
Ñax waaw, man wax na dëgg, mënuma xeex nag de. Boo xoolee dañuy xam ne man mii mënuma xeex.
Neen da ngaa soxor rek mais mënoo xeex.
Waaw, boobu moo wax na dëgg sax, li mu wax noonu mooy dëgg. Mënuma xeex quoi, mais Yàlla ñu Yàlla kàttan la ba jour ba rek, Yàlla may ko jàmm, may ma jàmm.
Da ngaa soxor.
Soxor. Ah, yow déglu naa nga ni leen moytu leen booy bi dafa soxor, kii dafa soxor. Sama combat bi yaa wax loolu yëpp dégg nga. Moytu leen booy bi, kii dafa soxor, bàyyi leen booy bi.
Waaw.
Loolu yaa ko wax.
Ah, mais sa adversaire tamit wax na ko démb de, moom kay démb ñoo ko laaj, mu ni mënul xeex, dafa soxor rek.
Waaw, comme dama soxor, Yàlla na Yàlla def ma jékkoo ko. Bu ma ko jekkoo dina xam ne soxoruma nànk sax. Billaay, bu ma ko jekkoo dina xam ne soxoruma nànk.
Nee na nga xam ko yow ak say mbokk, waat na ko. Li nekk fi di leewatoo, nekk fi di dem gauche di dem droite, te fas yéene samp jaaga xeex ak yow, dóor la ba nga wàcc. Loolu la wax, moom da lay dóor ba nga tëdd sa bopp la wax. Nee na bëriwul.
Loolu la.
Nee na moo la dàq bëre fuuf, mais du war a bëre sa diggante.
Waaw, moom laa jàkkaarloo, yow du ma la tontu, moom laay tontu.
Waaw kay.
Yow ñax, yow yaa ni man da ngay jàkkaarloo man dóor ba ma tëdd. Ngir Yàlla rek, doomu góor nga, man doomu góor laa. Li nga wax jëfe ko. Nee nga da ngay dal sama kaw dóor ma daanu. Ngir Yàlla bul anière pas. Si kattan sunu borom, taxawal dëggal sa bopp. Ma def la loolu, Yàlla xam na loolu.
Li nga ma wax noonu laa lay def si kàttanu Yàlla.
Ii, man daal lii laa bëgg, kuy tontu sa adversaire, xam nga ne adversaire baa ngi nii. Ay waxama de wala ay waxama tontu nga ci nag moom. Soxor bi sax dama bëgg nga jàkkaarloo moom tontu ko.
Waaw, man soxor bi xam xam na ne soxoru ma nànk de, bu ma la jekkoo di nga xam ne soxoru ma nànk bu baax laa soxor, waaw.
Tontu ko comme Mais ñaq ñeme na la de. Man musuma gis adversaire bu la ñeme comme ñaq.
Waaw, ñax góor la, foog mu ñeme ma. Ñax góor la, ñax bu ma ragalee du ay mbokkam du ko génne dëkk ba, foog mu ñeme ma, góor la.
Côté bëre bi nee na moo la ko dàq fuuf fuuf.
Non, ñax maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp doole.
Yow ëpp doole ñax?
Si kàttanu Yàlla, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Far nga teg yaa ëpp doole ñax? Parce que gars yi boo leen laaj dañ naan jàppanteegu ma moom.
Non, man gisuma ay jàppante. Man ñax jariñu maa ko ëpp doole ñaari yoon. Te buñ jàppante ñun dina xam ne maa ko ëpp doole ñaari yoon. Yàlla xam na loolu.
Kuy diriger combat bi ci yéen ñaar?
Man de bokk.
Mais parce que da ngaa taxaw de.
Des fois dama taxaw, mais fa la mujjee, fa la mujjee, maa dirigé. Man si dirigé laa dëkk. Dëgg Yàlla, kenn mësul dox sama kaw, maa ngi dox si kaw gars yi, te kenn dox sama kaw ba balaa maa bàyyi bëri si kàttanu Yàlla. Ñax mu ñëw wax mu ñàkk ñëw yëpp, su ma samay tànk du ma fa jege. Avancé rek, du ma andi yar, Yàlla xam na loolu.
Ñaq ñi ñëw pour duma ko yëpp sàcc na leen, eggu leen fu sori, ndax loolu bàyyi nga ci xel?
Non, bu baax, bàyyi naa xel, xam naa ne ku muus la, et puis ku mën a jël tànk la boole si. Xam naa loolu yëpp si moom. Loolu ñu ngi siy liggéey ak samay coach Abibulaay ah Baye Ngagne, ñu ngi siy liggéey bu baax, ak Père Ron, Père Ron borom Belgique, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi liggéey si loolu. Ñun mënuñu bëree, mais Yàlla dafa def ñuy topp lamb, dañ xam nit ki lu muy bëree. Ña xam nañ bëree bu baax a baax a baax. Yàlla ñu Yàlla may kattan ba jour ba rek.
Ku mën jël tànk la, wax nga ko laaj naa ko de, mu ne ko seetaan nañ interview sa adversaire, mu wax loolu. Ragal nga mu jël jàpp sa tànk wala?
Ñax maa ngi pare lépp, maa ngi pare lépp. Su jëlee sama tànk de, am na leneen lu may def pour loolu dañ, parce que action boo gis rek lu ndaw moo koy dindi.
Contre.
Waaw, Yàlla dimbal nañ, yooyu yëpp mën nañ ko. Yàlla nañu Yàlla kattanal rek ba mu nekk suñu jour rek. Bu ko defee gars yi dinañ xam ne ñun ñii li ñuy wax nii ñëw suñu lamiñ, suñu jëmm la nekk.
Waaye lu ñu nar a ñëwee, parce que gis nañ sa combat ak Bulldozer, taaraloon nga arène nationale bi trop. Bii mu am mu nekk ñaari grand combat, yow ak Lac Rose, Fils de Balla ak ñaq jariñu, yéen ñëpp ngeen war a bëre ci bés bi ak yeneen mbër. Yoff nuñ koy waajale?
Waaw, Yoff ñu ngi waaj rek, ñu ngi waaj rek. Xam nga li gën a am importance mooy wàllu ticket yi moo gën a am importance. Xam nga loolu dañuy bàyyi suñu président Ibnu.
Gaal gaa ngi tourné de.
Ibnu Diouf ak Assane Taw la ñuy bàyyi si loolu quoi. Xam nga ñu doxal ñu loolu, wax ak ñoom autorité yi. Xam nga ku su mel ni ministre Abdoulaye Diouf Sarr, combat bi cinq bolok lan bëgg nga jëndal ñu ko cinq. Abdou Naar, yow Abdou Naar, yow suñu lépp nga, lan lay sax ñaari bolok ticket pour nga jëndal ñu ko. Di woo Tahirou Sarr nag, Tahirou Sarr mosul ñëw suñuy combat, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw. Tahirou Sarr, ñu ngi lay woo suñu combat bi nga ñëw. Xam naa ne yow boo ñëwee rek ñu fàtte ñu daan ñëw ñëpp.
Waaw, bu ñëwee mu neex.
Waaw, kon ñëwal nga jàpp si ticket yi, ñun ticket de moo ñu amal importance. Xam nga di nuyu suñu maire bu baax muy Baye Seydi Laye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo gaa yëpp nag ñu ne bitim réew mooy dubun dubun, ñu ngi lay woo si combat bi. Bul dof, ñëw nga jënd bolo ko ticket gaa yi, jëndal ticket booy ticket. Xam nga di woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Képp ku ne Espagne, sama gars yi ñu ngi lay woo si combat bi. Képp ku am moyen nga jàpp si, ku amul moyen nag ñu xam ne loolu Yàlla dogal. Di woo su moom grand frère nag Adebayor, Pape Adebayor, ñu ngi lay woo si combat bi, yaa sax ñi nga dëkkal foofu. Xam nga ñu ñëw jàpp si combat yi parce que soxla na loolu trop.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, noonu la, ma la gën a kontaan. Di
Aywa, wooteel.
Di woote nag, di woote président ASC yëpp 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 yëpp, président ASC yëpp Yoff yëpp, ñu ngi leen di woo si combat yi. Xam nga di woo Ngor Ouakam, Yoff yëpp yëpp yëpp. Xam nga di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu sumay staff bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu assisté si émission bi pour mu taaru mu, xam nga muy Assane Samb, xam nga Kiri Boy. Xam nga di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu samay fans club yëpp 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 yëpp. Xam nga bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay waajur bu baax, di nuyu waa Mboro bu baax a baax a baax. Xam nga Jogo Fass, ñu leen nuyu bu baax, di leen wax xaar leen, ñu ngi ñëw incha Allahu rabbi pour daan ñax jariñu si kàttanu Yàlla. Yàlla baax na.
Jaajëf.
Jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na,
Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel lamb ji jeex si kàttanu suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax, def lu neex lu amateur yi bëgg.
Bu dul ama neex bu Lamine bàyyi mën a xel. Barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël.
Baba Diaw borom Cam Production ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Falaye Balde. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Bëggee seetaan combat bi, sa carte ngay jël, sa carte bancaire, nga dem ci seen affiche.
Ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.